Jërëjëf. Je crois que am na solo li mu wax ci carte yi, parce que soo leen dégloo sama discours, dafa mel ne li ñu fi dajale tey distribution carte rek la. Fekk du loolu. Li ñu fi dajale séminaire la boo xam ne ni journalistes yi ñoom ñoo koy organiser gannaaw bi ñu sosee seen association, woo ñi ci ñu ñëw war a ànd ak ñoom pour jàppale leen ba ñu gën a dëgër, mën a taxaw jouer seen rôle ñoom aussi ci élection yii di ñëw. Ndax ku nekk xam na ne presse bi am na ci rôle bu am solo bu mu ciy jouer. Non seulement ñoom ñooy wane li ci xew lépp ci révision bi ba ci proclamation des résultats, ñi ngi teew ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon dafa jaadu ñu am formation bu dëgër, xam li ñuy wax lu mu doon pour mën a bañ a jaxase, ndax loolu mooy liy dëgëral démocratie. Kon ñi ngi leen di jaajëfal bu baax ci initiative bi ñu jël. Léegi nag dama tànn ci biir processus bi benn opération bu am solo muy distribution carte yi. Lu tax mu am solo pour ñun fii ci Kër Massar? Dañu nekk département bu bees boo xam ne ni dafa am lu mu jur ci processus bi, ndax carte d'électeur yi dañ leen a sottiwaat yépp. Amul ku demandé woon ak ku demandé wul, carte yépp la ñu soppiwaat, parce que dañ ci bind léegi département de Kër Massar, wuute ak carte yi ñu yoroon nga xam ne dafa am département de Pikine wala département de Rufisque. Loolu nag askan wi yépp la concerné, ba tax na ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp pour ñu dem retirer seen ay carte pour mën a voter le 23 janvier 2022. Carte yi nag, fi ñu koy jëlee, normalement commune bu nekk benn commission la war a am, waaye comme ni ma ko waxee ci yenn vidéo yi, comme ni ma ko waxee ci yenn waxtaan yi, kilifa gi jox nañu ndigal, jox nañu autorisation ñu créer commission yu bari, ba tax na 43 commission créé nañ ko ci département bi. Lieu de vote boo dem, da nga fa fekk commission bu fa toog yor ay cartes yu muy séddale. Loolu nag dañ ko def pour nit ñi mën a jege seen ay cartes, lu ñu am coono lool ci dem jëli ko. Loolu nag yaakaar naa léegi mi ngi des kon ci askan wi pour ñu dem retirer seen ay cartes ndax ñu mën a voter le 23 janvier. Loolu ñu ngi ci woo ñëpp, di leen ci sant yéen presse bi, parce que ci yéen lañ mën a jaar pour egg ci famille bu nekk, ci citoyen bu nekk. Kon seen taxawaay ñu ngi koy rafetlu, di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñu, ñu am ndam ci li ñu sumb ñun ñëpp jëmale ko ci élection yi di ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.